سيدنا محمد باب الفلاح وسيلتي إليك في نيل الصلاح وصليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه واغفر ذنوبي وتقبل.
Résidence Khadimou Rassoul, tur wi siiw lool, ñu miin ko it ci yeneeni tur, muy kër Serigne Touba gi ci jumaa ji wala kër mag moom, ràññeeku lool ci dëkk bu sell bi di Touba, ci kaas bi nga xam ni moo nekkee ci digg kër gi. Di bërëb bu ñu liggéey ci espace bu yaatu, ñu xayma ko ci lu toll ci 15 000 mètres carrés, am ay bâtiment doon ay dalluwaay ci ay gan, nekkit bërëb boo xam ni xalifa général des mourides dina fiy faral di nekk, ñu fiy dundal ak a waajal événement yu bëree bëri ci yoonu mouride. Résidence Khadimou Rassoul, kan moo ko taxawal? Ñan ñoo liggéey bâtiment yi nga xam ne ñoo nekkee ci biir kër gi? Ak naka lañu koy jariñoo ak saytu gi? Dal leen ak jàmm ci résidence Khadimou Rassoul.
ليس البلد واجعل إلهي مسكني طوبى أبد مثل اسمها بجاه خير من عبدوا وصليا عليه أفضل صلاة وآله وصحبه ذوي الصلات وكل من خدمني أو زارا فنجه واغفر له أو زارا وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه هدى ومالا وكل من شتمني أو لاما وقبل.
Kër Serigne Touba gi ñu naan résidence Khadimou Rassoul, kër Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke moom Serigne Touba la woon.
Nag ni ki nga xamee ne doomi Serigne Touba yëpp dañoo amoon kër ci li wër jumaa ji, noonu la ko Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim amee woon muy kër gii. Bi nga xamee ne nag Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy ñetteelu xalifab Serigne Touba toog na fi te gisit ne Serigne Touba mënta ñàkk kër wala ay kër ci dëkk bi wala ci dëkk yi wala ci réew yi.
Ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekkoon troisième xalif général des Mourides sàkko ci Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñu gënoon koo miin ci Serigne Moustapha Bassirou, ngir mu jox ko kër gi mu mën koo def kër Serigne Touba. Mu amee woon ci 1974 jàpp 75.
Ba loolu amee, mu wax tàmm woon ci pàkk bii, pàkk bi la ñu tàmmoon. La tax mu tàmm ko ci nag moo ko ci xam. Xam naa ñun liñ ci mën a xam ci saayir xëy na mooy fi pàkk bi taxawee, ñaari dëkk boo dem, borom dëkk ba mooy féete penc ma, fi féete fi mu féete jumaay Tuubaa ji. Xëy na loolu la ko jublu. Loolu nag moom moo xam baatin ba lam ci jublu. Fekk na kër gi it kër Sëriñ Basiirum Xaadimu Rasuul la mosoon a doon naka jekk, moo ko dëkke woon naka jekk, moo ko astafurlah, moo ko moomoon, waaye Yàlla dogal na mosu cee dëkk. Kon mu nekkoon ci loxo yi njabootu sëñ Basiiru. Loolu taxoon mu waxtaan ci sëñ Moustapha Basiiru, xamal ko ne kër gii la tàmmu ci loolu.
Gannaaw bu mu xamee it ne ci lu leer ne bu ko ko laajee it du am dara lu mu cay tontu lu jëfe ndigal li ni nga ko bëggee, Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir itam daal di jëfe ndigal li, jox Sëriñ Abdoul Ahad kër gii.
Fekk na kër gi bi sëñ Basiiru jógee, nee nañ leen mosu ci woon a dëkk, moo ko moom la mosu cee dëkk ak waa këram ak yooyu daa nañ ci ne. Gannaawam dañ koo miraasoon ay doomam yu lenn ci ay doomam yu jigéen ñoom moomoon fii, ñoom lañ ko séddale woon. Bi mu biralee donc bëggam ci loolu la ko xamal sëñ Moussa Bassirou. Sëñ Moussa Bassirou gannaaw bu mu ca juboo ak jigéenam yooyee, ñu ànd nangul ko loolee, jox ko ko addiye ngir mu def ko kër Serigne Touba tey jii.
Mu ne jamono dana ñëw joo xam nit dana fi nekkal Sëriñ Tuubaa te su boobaa du am kër ci pénc mi, su boobaa muy këram. Te loolu Sëñ laa doxoon agsi na tey. Defe naa Sëriñ Muntaxa mii nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul amul kër ci pénc mi, waaye am na kër ci pénc mi ndax kër Sëriñ Tuubaa gi këram, ndax moo fi Sëriñ Tuubaa tey.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jot ci kër gi, def ko kër Serigne Touba, door liggéey bi, taxawal fi ay bâtiment yoo xam ni da ko sant ñenn ci jëwriñu yoon wi, tàmbalee ko ci Serigne Moustapha Bassirou mi nga xam ni moo ko jox kër gi.
Ndax dafa woo Sëriñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne moom la laaj kër gi ba mu jox ko ko ci turu njabootuk Sëriñ Bassirou gépp ak njabootuk Darul Minan gépp, mu sant ko fi bâtiment boo xam ne Bâtiment juróomi néeg la ak ñaar salle bu mag ak salle bu ndaw ak ay couloir yoo xam ne ak foo xam ne daal nit mën sa faa waaje.
Yàlla def na it nag ba mu ko defee kër Serigne Touba, Sëñ Moustapha Bachir la fi njëkk moo ko fi def. La fi njëkk luñ ci mën a jariñoo moo ko fi def, doonte ñeneen def nañ ci lu bëree bëri, waaye la fi jiitu ba ci bâtiment bii ci sama ndeyjoor ni moo ko fi def ak yeneen lañ fi njëkk mën a jariñoo daal moo fi defoon.
Soo duggee ci résidence Khadim Rasoul bi, jaaree ci buntu bu mag bi, bâtiment bi nga xam ne moo féete sa ndeyjoor lang ak case bi, moom lañ naan bâtiment Serigne Moustapha Bassirou. Di bâtiment boo xam ne am na ay salle ak i néeg, bari na ay événement yoo xam ne ci yoonu murit ak i ndaje fii lañ koy amalee.
Bâtiment bi mi ngi niñ la ko mën a waxee ci ni mu tëddee, mi ngi tëddee ne maanaam daanaka lu baree baree bari ci yoon wi danay amee ci bâtiment bi. Loolu mën nañ koo tàmbalee ci maanaam koor gi, njàngum koor gi. Waaw, njàngum koor gi, Cheikh Mouhamadul Muntaha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di rakk ci Serigne Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, bi mu ñëwee ci kër gi dafa tànn bâtiment bi muy salle bu mag bii ñuy defee waxtaan wi, di fi amale njàngum koor gi. Njàngum koor gi mu fi amale ànd kook Hizbut Tarqiyyah, ñoom fii la ñuy aménagé ñëw nekk fi diiru weeru koor gi. Salle bii ñuy nekk di wax fi la sëriñ bi di defal lool diiru weeru koor gépp. Bu rëccee loolu it, ndaje yu bari ci yoonu murit danañ koy amale fii, lu ko mel ne que ay réunion yu mag ak ay ndaje yu mag ba ci président, sëriñ bi recevoir na ko ci salle bi ay yoonu yoon. Bu weesoo loolu it, salle bi am na beneen salle boo xëyee mi ngi ci suñu gannaaw, xam naa di ngeen ko jël ci image yi. Muy ñaari salle yooyu, salle bu mag bi ak bu ndaw bi nekk ci suñu gannaaw, amaat ñeenti néeg ak benn salle bu ndaw. Salle bu ndaw bi Serigne Moussa Mbacke Nawel fi lay féete ci koor gi, moom it mooy bi féete ci suñu côté càmmoñ. Liggéey bi daal di muy doxee fii ci bâtiment bi mooy ñun dañu fee teg ngir ñu koy setal, di ko sellal jamono bu nekk, ba waxtu wu nit ñëwee man fee fekk ak cet ak cell. Loola nag ñun sunu tarxiya la, sunu sëriñ ñu digal nañu dem leen ngeen nekk ca bâtiment ba muy seenu tarxiya. Ñu laxasaayu nag di setal bâtiment bi ci jamono bu nekk ak waxtu wu nekk. Waaye ñeenti néeg yi bu ci nekk am na salle de bain. Ci biir salle yi, salle bu mag bi am na salle de bain, salle bu ndaw bi am na salle de bain. Ci ni ko suñu sëriñ liggéeyee woon, daf ko waajaloon ci ba fu ci nit nekk mën na bañ a gisanteeg keneen ka nekk feneen. Kenn ku ne néeg ba nga nekk la fa war a nekk lépp nekk na fa. Salle yi it noonu. Di Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdul Qadir fii lay nekk diirub jiitu na safar. Sëñ Bass buy tàmbali liggéey bi dana jiitu safar, waaye fi lay nekk di fi réservoir délégation yi, di fi réservoir ministres yi ak mboolem kilifa yi yi nga xaye ñoom la àndal liggéey bi ci màggal bi. Ñoom ñëpp ku ci ne fii lay ñëw di waxtaan ak ñoom, di discuter ak ñoom, ba lépp loo xaye war na koo tënk fii ci bâtiment bi, lu ci ëpp fii la koy tënkee. Danaa fi amal sax benn CRD bi ñu daan mujj amal ci màggal Tuubaa, mu jëm ci wàccaayu màggal gi, fii lañ ko daan amale. Ba ci cérémonie yi am na ci yoo xaye fii lañ koy amale. Bu dee ci wàllu daluwaay it màggal gi, Cheikh Mouhamadul Bachir ku ne xam na ne bu xëysee ba bisu màggal gi ci guddi sax dana ñëw, waaye nag dañ fiy dalal, day joxe bâtiment bi ngir ñu gan ñi am fuñ dal. Mu da koy jébbal waa Muqaddimatul Xidma ñi nga xëy ñoo yore accueil, ñu jël bâtiment bi di ko jox gan ñi ñu nekk ci néeg yi ba màggal gi jàll. Noonu daal la ñu nekk fii ci liggéey bi.
Entretien bâtiment bi dañu koy bàyyi xel bu baax a baax ci jumtukaay bépp boo xam ne war nañ ko yeesal wala soppi ba bâtiment bi saa su ne muy gën a méngoog jamono.
Bâtiment bi am na entretien, ndax Serigne Mountakha dafay liggéeyloo Serigne Mame Thierno Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Serigne Bassirou, moo ànd ak ñun ci li ñuy wax entretien ci résidence bépp. Bu dee ci sama côté bâtiment moo ko yore. Su ma seetloo benn jafe-jafe duñ ko am, ndax daf ñu booleeg ñoo xaye ñooy yor seeni liggéey, am seeni métier. Buñ soxlaa tey ci wàllu salle de bain, robinet salle de bain bu am problème, kooku ngay woo directement au lieu ngay woo sëñ Thierno, waaye kooku ngay woo mu ñëw changer ñu robinet bi. Bu dee ci côté climatiseur, entretien, yor nañ seen numéro nga xëy dañ koy woo mu ñëw defal ñu entretien ci climatiseur yi. Ba ci mbooleem loo xëy dañ koo soxla, ku ci ne luñ soxla rek am na numéro koo xëyee yor nañ ko, nga xëy moom la ñu woo mu ñëw defal ñu entretien boobu, su paree wax ak sëriñ bi. Loolu ma amuñ ci benn problème.
Salle bu mag bi nga xam ne moo nekkee ci bâtiment bi, li muy dalal ci gan yenn saay mën nay takku.
Moo tax ñu waajal fi climatisation boo xam ni mate na salle bi ak sonorisation boo xam ne foo mënti nekk, li ñuy wax moo xam ci biir wala ci biti, da nga ko mën a dégg.
Salle bi am na sonorisation boo xëyee bu sëriñ bi wax moom lañ koy taalal mu di ko utiliser wu. Sonorisation bi dafa am ci biir, am ci bitti. Soo génnee ci bitti am na ay baaful yoo xam ne dañ koy def foofu, am ci biir, am ci salle bu ndaw bi encore. Foo mën a nekk rek ci te nga xëyee waxtaan wi moo la yitteel, da nga mën a foo mën a toog ci kër gi da nga mën a dégg. Xam nga salle bi day recevoir mbooloo mu baree bari, moo tax ñu programme ci côté climatiseur. Armoire yi rek ñu ngi fi def cinq armoire, ci kaw gi ñu def ci cinq split muy 10. Nga xam loolu boo ko doon xool ci ay sëfo ci ñuy jàng ci wàllu climatiseur ëpp na doole ci salle bi. Moo tax salle bi problème mu tàngaay moom du ci koor gi, du ci màggal gi, duñ ci amuñu ko benn jafe-jafe boo xëyee salle bi day tàng. Jamono bu nekk salle bi boo taalee climatiseur yi day dem ba day seddaay bi day ëpp sax ci mbooloo mi nga xam ñoo fi nekk, dañ koy wàññi la.
Ci biir résidence Khadim Rasoul ci bët saalum gi, bâtiment bu mag bi nga xam ne moom moo fa nekk, moom lañ dëppee bâtiment Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ndax moom moo ko fi liggéeyoon.
Moom Cheikh Abdoul Ahad ci boppam itam mu sasoo fi bâtiment boo xam ne étage la, 15 néeg la.
Bâtiment bii moo gën a rëy ci bâtiment yi nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi. Bii nag moom Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Xaadimu Rasuul, yal na ko Yàlla fayal ci barkeb Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad moo ko fi def. Bâtiment bi, bi ko Sëñ Abdou Lahad def, 15 néeg la. Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne juróom-ñaari néeg yii de, maanaam fasal naa ci murid yi ñu tëjal leen seen juróom-ñaari bunti sawar, ubbi leen seen juróom-ñaari bunti àjjana ëllëg. Moom la Sëñ Abdou Lahad fasal murid yëpp. Keroog bi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad mi ngi taxawal bâtiment bii, architecte bi defaral ko plan bi jox ko ko, ñu ne ko Mbàkke, plan bi dafa seer lool, moom dañoo waroon a xool beneen boo xam ne mooy gën a wayaf. Sëñ Abdou Lahad ni leen bala ngeen woon a xam li ma liggéeyal Sëñ Tuubaa jaral, ñu ne ma ciment bi ak yoro koy siim liggéey bi door a sotti, bu boobaa sama bopp laay njëkk a joxe. Kon Sëñ Abdou Lahad bi mu naal kër gi di naal bâtiment bi, lu rëy rëy la ci fàggoon, la ci fàgguloon murid yi, te itam Sëriñ Tuubaa nangul na ko, ndax waxoon na ni kër Sëñ Tuubaa gii ma taxawal de, bala ngeen a xam njariñam tey mu dem ba benn doom Sëñ Tuubaa di sutut ci kaw suuf.
Bâtiment yooyu moo fi am ak sàq moo xam ne sàqum soxna May lañ koy wax, muy mbaar mi ci weer yi nga xam ne sëriñ Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo yore daara alxuraan yi ak lépp lu jëm ci njàng mi moo fay féete waxtu woo xam ne am na ay ndaje.
Bâtiment Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi R+1 la, ànd ak 15 néeg, benn bu ci ne am na salle de bain ak lépp loo xam ne gan war na ko yittewoo.
Bâtiment bi 15 néeg a fi nekk, moo nekk ci bâtiment bi ak benn salle bu mag, mooy salle vitre bii ngay jàkkaar lool. Néeg yi, néeg boo ci dugg du jar ngay génn di dem ca ba ca des, ndax liñ soxla ci néeg lépp am na fa. Am na ay toilette, am na ay lit, néeg bu nekk ñaari lalañ ci. Dégg nga, lépp luy nekk ci am néeg daal mi ngi ci. Boo duggee du soxla ngay génn di dem fenn.
Mboolem néeg yi nga xam ne ñoo nekkee ci bile bâtiment ay dalluwaay lañ ci mboolem gan yi nga xam ne dañu fiy ñëw, rawatina ci jamonoy màggal.
Màggal gi, kër gi bi ko Sëñ Abdou Lahad def loolu la ci façon, maanaam mooy gan ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp, bu dikkee am fun dal. Bu dikkee nag ñoom gan ñi, kenn ku ci nekk am na ci chambre boo xam ne booy ñëw invitation bi nga indaale, numéro chambre bi ngay dal da ciy nekk. Nga xam ne yow soo ñëwee rek automatiquement da ngay daal di jawale ci chambre bi ngay dal. Soo dikkee itam lépp fan lay fekk ba màggal giy jeex. Waaw, néeg bu ci nekk itam kaamil alxuraan nga fa tege boo xam ne soo soxlaa jàng alxuraan du jar nga koy laaj kenn, néeg bu ci nekk loolaan waaw.
Serigne Modou Badara Diop noonu it la ko fi Serigne Abdou Lahad Mbacké sante bâtiment mu liggéey ko fi, muy bâtiment bi nga xam ne mi ngi nekkee ci bët saalum kaas bu mag bi.
Moom Cheikh Abdoul Ahad woo itam sëñ Modou Badar Diop sant ko bâtiment boo xam ne moom itam juróom ñeenti néeg la akub saal, ñu def fa it jàkka, ndax li tax jàkka ji itam moo di Serigne Mourtada nu Cheikh Al Khadim da daan dal ci bâtiment boobu, te moom ñaare fu mu dal ci jàkka lay jullee, ca lay fatoo itam. Loolu moo waraloon bâtiment boobu muy bâtiment sëñ Modou Badar ñu def fa jàkka.
وقليا من الرذائل وكن مجمل من فضائل وزكي لبي وافتح ربي ليا فتحا مبينا لا يرى لمثلها.
وليهب حذاقة ونورا وبالصراط يسر المرورا. وهب لي الذكر بشكر كل حين وعدني من جملة المقربين. ولا تزل يا مالكي دليلي.
Sëriñ Mahmadan Jobbe nekkoon xalifa njabootuk Sëriñ Massamba Mbacke gi, moom it Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moo ko santoon bâtiment bi mu liggéeyoon ko ba mu àgg ci jamono. Mu nekk bâtiment boo xam ne mi ngi féetee sowwu kaas bu mag bi nga xam ne moo nekkee ci digg kër gi.
Woo itam Sëriñ Mahmadan moom Sëriñ Massamba, ñu gën koo xam ci Sëriñ Mahmadan Jobbe, sant ko bâtiment boo xam ne juróom-ñeenti néeg la ak saal.
Bâtiment Sëriñ Mahmadan Jobbe bi jot nañ ko yeesalaat ba yokk ci benn étage. Sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar moom lañ joxoon ndigal li.
Am na itam restaurant boo xam ne benn niveau la woon, waaye bi nga xamee ne ñu ngi koy yeesalaat yeesalaat bu mujj, muy bâtiment sëñ Mahmadan bi nga xamee ne sëñ bi daa santoon waa kër sëriñ Massamba ab liggéey fee ca kër sëñ Touba gi ci Darul Manaan, te ci jamono jooju liggéey boobu noppeegut, te waa kër sëñ Mahmadan yi nekkoon ca, mu gisit ne war nañoo yeesal fii muy réfectoire bi, muy restauration bi, restaurant bi. Ci la woo, ci la wax sant sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar mu yeesal bâtiment bi nga xam ne moom la fi waa kër sëriñ Massamba defoon ci njiitu sëriñ Mahmadan ak restaurant bi. Ñoom nag bi ñu koy yeesal yokk nañ ci beneen niveau, mooy dañ ci dolli beneen étage, maanaam rez-de-chaussée rek la woon, waaye dolli nañ ci beneen étage ca kaw, muy ñaari lekkukaay yoo xam ne, ñaari jëfandikukaay yoo xam ne gan ñi nga xam ne ñooy ñëw ci kër gi ñu ci ëpp ci barab yooyu la ñuy jëfandikoo.
ومسكن اجعل مسكنا مباركا وسيرني سالكا وناسكا. أدعوك أن تجعله دار التقى والعلم والدين ودار الارتقاء، وجنة لسالك مريد وجنة عن هالك مريد، ومنفعا لكل هاد مسلم ومدفعا عن كل عاد مجرم، وحجة لمن بضعف اهتدى، وحجة على مخالف غدا، ومطلبا لطاعة الرحيم.
Bâtiment bi moom la Sëriñ Abdou Lahad Mbacke santoon Sëriñ Modou Rokhaya bu Daaru Salaam, muy bâtiment bi nga xam ne fii lay xalif général des mourides di nekk su ñëwee fii ci résidence Khadimou Rassoul.
Sëñ Abdou Lahad moo ko santoon ngir mu liggéey ko. Ci biir loolu bâtiment bi di dox di dem, mboolem ku fi nekk xalif général des mourides daan nga fi ñëw, daan fi dajeek ak mba taalibe Sëñ Tuubaa yi, muy daayira yi ci jamonoy Sëriñ Saaliw ba ci Sëñ Alaaj Baara ba ci Sëriñ Sidil Muxtaar Mbàkke mi fi nekkoon, di ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Ci jamonoy Sëriñ Cheikh Sidil Maxtaar Mbàkke lañu ko yeesalaat, mu santoon ko Sëriñ Cheikh Anta Mbàkke moom Sëriñ Modou Rokhaya, mu liggéey ko ci liggéey bu mucc ayib.
Maam Cheikh Anta, ku ko xam-xam ni ak taalibe moom da ko yor ba mot sëkk, teg ci mu doon am murit saadix, ba pare teg ci mu doon nit koo xamante si ni suñu borom da koo may am xel, ba pare mu am ay xalaat. Nga xam ne bâtiment bi boo xoolee mboolem liñ liggéey ci bâtiment bi yépp moom moo ko xalaatal boppam. Ndax bâtiment bi boo xoolee jëmmi bâtiment bi rek da nga xam ne bâtiment bi melu woon nii. Yokk na yaatuwaay bi, yokk na guddaay bi, ndax guddaay bi boo xoolee mi ngi toll ci 16 mètres 50, yaatuwaay bi boo xoolee mi ngi toll ci 8 mètres 50. Kon xam nga tollul woon noonu. Hauteur dal bi it daf ko gën a yokkaat ba mu gën a siggi, ndax boo xoolee boo duggee ci biir bërëb bi di nga xam ni liggéey na fi liggéey bu am solo. Sëñ Sidi Moxtaar ci mbaaxam, ci oyofam ak bëgg gi mu bëgg sëñ Cheikh Anta ak yërëm gi mu ko yërëmoon, moo taxoon sax, moom moo taxoon sax daf ko waxoon sax ne ko da nga koy pentiraat kii ko na xawoon koo kii rek tuuti. Waaye ndeysaan sëñ Cheikh Anta ak bëggam ak laabir Ak xër gi mu xër ci Sëñ Tuubaa, xam ne Sëñ Tuubaa war nañ koo mën a defal loo xam ne si ne ku fi dugg da nga xam ne lii Sëñ Tuubaa yelloo na lu ëpp lii. Waaw, bi mu ko waxee sëñ bi, sëñ bi bëgg ci lool, ndeysaan, ñaanal ko ko. Suñ borom dogal it sëñ bi boole ma ak moom, ma ànd ak moom liggéey bi. Suñ borom dogal ñu liggéey ko ba liggéey bi mucc ayib ba mel nii. Keroog bi nga xamante si nii dem na bay jébbal sëñ bi liggéey bi, sëñ Sidi Moxtaar, keroog bi mu duggee fii ci biir salle bi, dafa mujjoon yéemu sax ci suñ borom, ndax bi mu xoolaatee liggéey bi ni mu meloon ak ni mu ko bàyyee woon ak bi mu fi duggaatee ak ni mu melaat, liggéey bi daf ko yéem. Ba keroog bi mu duggee ci biir, bi mu toogee rek, la mu njëkk a def mooy def nii: "Fallou Galass Sylla, wol ma sëñ Cheikh Anta Mbacké." Keroog bi mu njëkkee toog, la mu njëkk a def mooy dafa téen ci kaw xool, xam ne dal bi kat yokkaat nañ ko. Keroog ndeysaan mi ngi naan: "Ah, man de sëñ Cheikh Anta mii day wax dëgg Yàlla man yéem na ma, yéem na ma lool de, wax dëgg Yàlla yéem na ma lool." Daal ne: "Sëñ Fallou, wol ma sëñ Cheikh Anta." Sëñ Fallou daal di ci lañ wooyee sëñ Cheikh Anta, ne ko: "Ah, sëñ bi kat bëgg na ci liggéey bi lool." Te keroog bi mu ñëwaatee ci sëñ bi sax, sëñ bi da koo gën a feddilewaat loolu, gën koo waxaat ne ko: "Liggéey bi da wax dëgg Yàlla am pësteef gi mu am rek ak ni mu mel nii rek, sama xol da cee sedd." Waaw, sëñ Fallou, yaakaar naa ni boo xoolee bërëb bi ni mu mel nii, daan nga fi dugg bu njëkk ba, boo xoolee ni mu mel nii da nga xam ne wuute na ak bu njëkk bi. Waaw, yaakaar naa ni xam naa nag da nga boo duggee ci biir da nga xam liggéey bi ni mu mel yëpp, ndax boo xoolee sëñ bi sax wutal nañ ko fa néeg boo xam si néegu boppam la. Ndax jamono yooyu boo xoolee daanaka ab waajtaay la amoon rek ak néeg su tuuti, waaye ci biir liggéey bi, ci xalaatu sëñ Cheikh Anta, defaat na fa beneen bërëb boo xam ne si ne def na fa néeg bu yaatu boo xam ne si ne sëñ bi dina fa mën a nekk, boo xam ne si ne wuute na ak salle bi, boo xam ne wuute na ak salle bi. Ndax booba rek jamono yooyu boo xoolee salle bi rek moo fi nekkoon, ci salle boobu rek moo fi nekkoon. Ci jamonoy sëñ Sidi Moxtaar sax ci salle bi sax ci la daan toog. Waaye nag ci biir liggéey bi sëñ bi liggéeyaat na fi beneen néeg boo xam ne amaana beneen néeg bu ñu dolliwaat ci biir, gën koo yaatalaat ba nga xam ne seen kilifa gi bu ñëwee dina mën a dugg foofu ci néeg bi, man fee def li muy def. Waaw, boo xoolee garage bii nga xamante si ni garage bii nekku fi woon, ndax sëñ bi bu musaana dugg si fii ci biir danaan dugg rek, bu musaana ñëw fii bunt bii ma jàkkaar lool ci la daan jaar booba. Waaye taalibe sëñ Tuubaa yi bëgg giñ bëggoon mboolem ki fi nekk sëñ Tuubaa, nga xam ne ndeysaan bu sëñ Sidi Moxtaar musaana ñëw, taalibe yi buñ musaana buñ ne sëñ baa ngi ñëw rek, ñoom ñëpp dañ daan génn bâtiment bi ba pare, bàyyi ba sëñ bi jàll ba pare, ñoom ñëpp ñu door a duggaat ci biir. Waaye nag ci biir loolu bi ñu yeesalaatee liggéey bi, suñu borom ci xalaatu sëñ Cheikh Anta mu ne kon sëñ bi war na ko fee mën a liggéeyal benn garage boo xamante si nii otom dina dugg ba ci biir te dina mën a wàcc jaar ci buntu boppam dugg ba ci biir salle bi te du jot ak mbooloo mi dara. Bâtiment bi boo xoolee ñaari salle la, ndax am na salle bu mag, mooy salle bi ñu nekk nii, ak beneen salle bu ndaw. Waaw, ndax fii ñu toog nii mooy fi lay daayira yi di toog, ndax sëñ bi bu ñëwee fii ñu taxaw nii fii lay toog jàkkaarloog mbooloom sëñ Tuubaa mi muy daayira yi. Waaw, bu dee ci biir nag foofa dañ ko faa def ngir bu fa nekkee kilifa yi ak yenn délégation yi ak yenn kilifa yi bu ñu ñëwee mu mën a génne ci néegu boppam, mën a woo kilifa yi foofa, mën faa toog ak ñoom ngir waxtaan ak ñoom. Waaw, loolu ñaari salle la. Boo xoolee am na benn salle bu ndaw bu ne ci biir, am na benn salle bu mag bi, amaan na beneen néeg boo xam ne néegu boppam la.
Événement yu bëri yuy xew ci yoonu murit, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des mourides fii la koy dundalee ci bâtiment bi, ba ci màggal Touba gi ak yenn ci ziyaaru daayira yi ak délégation yi.
Gis nga yu bari, xew-xew yu bari yoo xamante ne mi ngi xew ci biir dëkk bi, yoo xamante ne day ñëw di ko dundal fii ci kër gi, ndax mboolem màggal yi fi jaar yëpp, muy Kazu Rajab, Daaru Xuddoos ak lu mu mën a doon, day ñëw fii dundaloo ko ak Hizbut Tarqiyyah, ñu bokk fi nekk fii ci nga xam ne diiran guddi gi yëpp dafay daal di nekk fii ci salle. Màggal ak ren gi fi la koy dundalee incha allah, 3 fan yi màggal gi yëpp fi la koy def.
كلامي ونياتي وفعلي توجه إلى من كفاني سوء والدر والسكا أباني حفيظ مانع جملة الإداء ولي قاد أحبابا.
Fii ci biir kër mag moom am na bërëb buñ naan palais Djily Mbaye, muy palais boo xam ne El Hadji Djily Mbaye moom moo ko liggéeyoon ci ndigalul Serigne Abdou Lahad Mbacké.
Mu waxoon Alaaji Djily Mbaye ne ko gannaaw da nga am palais, dama bëggoon nga defaral ma plan boo xam ne day méngoog palais boo xam ne Njiitu réew mu fi ñëw wala kilifa gu jóge bitim réew te darajaam mate ko, su fi ñëwee ñu dalal ko fa. Alaaji Jili jël engagement ne ko waxuma la defar plan bi, waaye bâtiment bi maa koy tabax, muy palais bële.
Palais bi mi ngi féetee ci bët gànnaaru kër gi, ci espace bu yaatu, ñu liggéey ko ci liggéey bu mucc ayib. Président yi ak gan yi nga xam ne seen daraja àgg na ci, bu ñu fi ñëwee ci fii ci palais bi lañ leen di dalal.
Mu doon bâtiment boo xam ne tamit dañ dem 83 lañ ko fi defoon ci jamono yi Serigne Abdou Lahad. Alaaji Djily Mbaye rek lañ waxoon ne moo ko tabax, waaw, 83. Waaw, muy bâtiment boo xam ne mbooleem njiitu réew yi, képp ko fi jëm si Touba rek, sëriñ bi foofu la def muy sa wàccuwaay boo xam ne fi lañ lay dalal ba sa waxtu dellu jot nga dellu. Mu doon bâtiment boo xam ne tamit méngoo na ak wàccuwaayu njiitu réew, ndax lépp loo xam ne lu muy aajo wala am na ci biir bâtiment bi, muy chambre ak salon ak dressing ak salle de bain, am na salle à manger, am na cuisine, am na tamit yeneen chambre yoo xam ne tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak moom mën nañ fa dallu. Am na tamit ñaari salle yoo xam ne tamit am na ci biir, muy benn grande salle boo xam ne foofu mooy salle d'attente daal lañ koy wax, ak beneen salle boo xam ne tamit daanaka lu ñu naan salon gouverneur lañ koy wax. Loolu lépp ci biir bâtiment bi la nekk. Mu doon bâtiment bu yaatu boo xam ne tamit am na sous-sol, am na souterrain boo xam ne tamit maanaam ci suuf la nekk, boo xam ne am na ñaari néeg, am na ay magasin yoo xam ne tamit mbooleem bagage yoo xam ne jëmoon na ci wàllu màggal gi, li ci ëpp foofu lañ ko daan denc. Waaw, mu doon espace bu yaatu boo xam ne tamit ni bâtiment bi toll rek. Cour bi tamit dañ ko defal fii genre bassin boo xam ne jet d'eau la, dañ koy aménager comme ça muy génne ndox mi, maanaam di defal ko ay décor yoo xam ne daal maanaam taaru lool, def ci ay lampes yoo xam ne ay jeux de lumière lay doon, mu nekk côté gauche bi ak côté droite bi. Aménagé nañ ko nag ay fleurs yoo xam ne chaque année dañ koy yeesalaat di ko toppatoo. Même biir bâtiment bi tamit, at mu jot suñ demee ci comme waajtaayu màggal, dañ koy yeesalaat ci anam yëpp, maanaam ci changer meuble yi fi nekkoon, changer climatiseur yi, changer lépp loo xam ne rek mi ngi ci biir, ci loo xam ne daanaka danañ ko yeesal ngir mu méngoog wàccuwaayu gan gi nga xam ne daanaka moom la fi sëriñ bi di teeru. Danañ changer salon yi, danañ changer tapis yi, danañ changer lal yi, danañ changer clim yi. Waaw, danañ yokk décor bi tamit ba nga xam ne daanaka lépp loo xam ne tamit luy taaral la, danañ ko ci dolli yokk ko ci. Waaw, danañ ko pentiraat biir ak biti. Fu ci aajo karalewaat tamit dañ koy dindi karalewaat ko, mu doon karo yoo xam ne tamit dana méngoog wàccaay daal. Wax dëgg Yàlla, ci lañ nekk nii, daanaka ci sànce lañ nekk nii, ngir ñuy peinture ñu ngi peinture, ñuy karale tamit ñoom ñu ngi karale, ba lépp loo xam ne daal fi mu nekk nii daanaka luy taaral bâtiment bi la, luy yokk ab taar, fi mu nekk nii moom daanaka ñëpp a ngi ci biir ci liggéey bi. Moom président moom balaa ñëw day fekk lépp lu ci war a dem moom dana fekk moom ñu noppi ci ba nga xam ne daanaka moom day ñëw rek daal ko dugg, ndax sëñ bi moom du xaar kenn ci lenn. Moom balaa ñëw lépp loo xam ne tey méngoo naag wàccuwaay boo xam ne daanaka luy taaral la, moom danañ ko fi defal ba nga xam ne daanaka moom su ñëwee mën naa ne day dugg rek toog. Sant Cheikh Mountakha, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ndax loolu la ñu waroon a njëkkee. Waaw, di ñaanal sunu jëmm ju baax ji nga xam ne tamit moom la sëriñ bi dénkoon kër gi, nga xam ne daanaka suñu dikk fii ci biir kër gi ci moom la sabab si jaar, mi sëriñ Alaaji Mbàkke moom sëriñ Saïd, di ko ñaanal suñu borom dolli ay leeram, ndax yar nañu ci toppatoo kër gi ba def nañ ko suñu yitte, def nañ ko suñu bëgg-bëgg, ba lépp loo xam ne tey fi mu nekk nii yitte laaj na ko rek, fas nañ ko yéenee jox kër gi.
Kaas bi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci kër Serigne Touba gi te nekkee ci digg kër gi, Serigne Abdou Lahad Mbacké moom moo ko fi liggéeyoon. Mu daan fi dalal ay gan. Am na it ay cérémonie officielle màggal Touba yu bari yoo xam ne ci kaas bi la ko Serigne Abdou Lahad Mbacké amalee.
Am na itam kaas bu fi nekk boo xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko fi defoon. Kaas boobu bi ko Sëñ Abdou Lahad defit, dafa waxoon ne 90 millions lay jar, mooy kaas bi ci sunu ñu jàkkaar lool. Moom itam Sëñ Abdou Lahad moo ko fi defoon, muy kaas boo xam ne fi la daan defi cérémonie màggal bu mujj gi, màggalu 18 safar gi. Fi la daan recevoir kilifa yi Bu masaan ñëw it ci kaas boobu lay nekk moom sëñ Abdou Lahad, ba ci jamonoy sëñ Saliou, ba ci jamonoy sëñ Abdou Khadir. Kon kaas bi mooy kaas bi ngeen di gis. Kon noonu la kër gi tëddee.
Mboolem bâtiment yi nga xam ne ñoo nekkee ci kër Serigne Touba gi, ba ñu noppee ci jamono yeesalaat gi nga xam ne moom lañ njëkk a def ci kër Serigne Touba gi te yeesal kër gi yépp, Serigne Saliou Mbacké mi ngi ko santoon Serigne Amdi Khady Fall.
Baye Fall yi itam, ndogu yi nga xam ne moom la ñu indi xalifa général des mourides, yi ci ëpp fii lañ koy indi. Ci jamonoy Saliou, sëñ Saliou itam, kër gi santoon na sëñ Amdi Khady Fall ngir mu yeesal ko lépp. Ba yeesal biñ ko njëkk a yeesal gannaaw bu ko sëñ Abdou Lahad defaree ba noppi, sant ko jëwriñ jooju ba kenn ku nekk def li nga ci war a def ba noppi, yeesal biñ ko njëkk a yeesal ci jamono sëñ Saliou, sëñ Amdi Khady Fall lañ ko santoon, moom rek mu yeesal kër gi yëpp.
Mboolem bâtiment yi nga xam ne nag ñoo nekkee ci kër Serigne Touba gi, benn bu ci nekk am na ci loxo yuñ ko teg, ñu yor ko di ko saytu, rawatina entretien bi. Waaye kër gi yépp ñu ngi ko dénk Serigne Bassirou Ñaan mi.
Muy bâtiment yi fi nekk, bu ci ne am na ñu ko teg ci seen loxo. Ñooñe itam ñoo yore responsabilité bâtiment ba. La jëm ca wàllu setal ga nag, dafa am ay daayira yoo xam ne ñoo fi nekk, daayira yoo xam ne daayira yi setal lañ. Mooy bu dee altine am na daayira bu fi ñëw, bu dee talaata am na ñoo xam ne sëñ Maam Thierno mi nga xam ne moom sëñ Moussa Bassirou mi nga xam ne moo yore wàllu entretien kër yi sëñ Touba yi ak sëñ bi dénk ko itam liggéeyu université bi, jël na benn société boo xam ne wàllu nettoyage la ñuy def lu jëm ci wàllu talaata ak ñoom bis yëpp danañ fi di ñëw. Waaye teewut daayira yii ma wax, mooy altine ak alxames ak ajjuma ak dibéer, bu ci ne am na daayira yoo xam ne dañuy ñëw fii di ko setal.
Kër Serigne Touba gi ñu naan résidence Khadimou Rassoul, ci kilifteefu xalif général des mourides lay nekk. Ni nga xam ne nag noonu la ko waajuram ya ak magam yu baax ya daan defee, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des mourides dundalaat na bu baax a baax kër mag moom.
Waaw, maanaam sëñ bi, kër Sëñ Tuubaa gi ci xol bi la nekk. Waaw, kër Sëñ Tuubaa gi ci xolam la nekk, ndax fi mu toll nii bu dee jugee këram sax di ñëw sax, daf naan leen: "Kaay leen dem ci bërëbu liggéeyukaay bi, kaay leen ñu dem, kaay leen ñu dem ci bërëbu liggéeyukaay bi." Kon kër Sëñ Tuubaa gi ci xol bi la ko def. Moom da koo bëgg lool, te tey tamit nag da koy dundal. Waaw, dafa dundalaat kër gi ba pare dundalaat penc bi. Waaw, ndax sëñ bi waxuma dara sax, waaye bu nekkee ci biir kër gi rek, ñi nga xam ne dañoo ne ci biti sax di yëngu leneen loo xam ne si nii sax day jëm ci doomu aadama yi, ñoom dañ koy yëg.
Mboolem événement yu mag yi nga xam ne daal yoon wi da koy am, Cheikh Mamadou Mountakha fii la koy dundalee ci kër gi.
Kon nag ñu ngi gën a sant Serigne Touba bu baax, di sant Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moo nu faggul lii ñun murid yi, di ñaanal nag Serigne Mountakha Mbacké mii nga xam ne moo fi Serigne Touba, mu yàgg fi loolu te wér. Te moom doxiinu mag ña rek lay roy. Sëñ Mountakha doxiinu mag ña rek moo yitteem. Amul benn yitte bu dul liggéeyal Sëñ Touba, amul benn yitte bu dul dëgëral pas-pas yi murid yi ci sëriñ bi, ndax xam ne loolu mooy koom àddina ak moom alaxira. Kon nag ñu ngi sant Serigne Touba bu baax, di sant Cheikh Mamadou Mountakha.
Serigne Touba nag bëri na kër lool fii ci Touba, ci biir réew mi ak ca bitim réew, waaye bii ñu naan résidence Khadimou Rassoul moo ci gën a ràññeeku. Lépp nag di gis-gis bu sori boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Khadimou Rassoul, nekkoon troisième xalif général des Mourides, amoon na ko, ndax kër gi bëri na lu muy jariñ yoonu Mouride.
علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المخفى من خلاني يلتو زلالي صفا مجير مسسس لخير هدى من خير لقيا تسسس زججت لدى الأعداء قبل مجاهدا أخاتم من.